Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu bu baax a baax tamit Sëriñ Abdul Fatah Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko siyaare ci bis bu màgg bu tedd bi ñu jublu, muy Kazu Rajab. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci dikk bii nga xam ne Ousmane Sonko dikkoon na ko fii ci Touba. Te ma waxoon leen ne leen dinaa def taxaw seetlu yu bari yoo xamante ni dinaa ko jëmale ci ñëwam bi. Yaakaar naa ñëwam bi moom am na ci loo xamante ni bu ñëwul woon du ko am. Am na ci tamit loo xamante ni bindkat yi nga xam ne seen xalima rafetul ak ñi nga xam ne seen kàddu dañ ko daas ba mu ñëw te jéemunu cee dog ay buumi gàcce, waaye dañ cee bëgg a toroxal ay gor, doxale woon nañ ko diggante Ousmane Sonko ak yoonu murit. Waaye bu dee bindkat yooyu, mbind moomu gome nañ ko ba mu wàcc. Bu fekkee borom kàddu yooyu nga xam ne ay kàddu yu doon kàddu yu ginnaaw la woon, faxas nañ ko ba mu wadd. Mooy ñëpp xam na ne Ousmane Sonko digganteem ak yoonu murit benn problème amu ci, digganteem ak xalifa bi, digganteem ak yoonu murit rek. Ñëw na fi ñëwin woo xamante ni ñëwin wu ko gën a sell ak wu ko gën a doon ñëwinu itte amul. Mooy koo xam ne dafa ñëw ngir siyaare si bis boobu di bis bi gën ci bis yi, muy ajjuma. Mu ñëw jullee fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, saafonte ak mboolem ñi fi nekk, waaye nuyoonte xalifa général, demaat ci xalifa Baay Faal bi. Loolu jàpp naa ne doy na aw voyage ci neex, bu fekkee ne am na neexitu woowu. Waa Tuubaa gépp nag génn, wala ñi ëpp ñu génn teeru ko, tàmbalee ko ci jumaa ja ba fa ni muy génn dëkk bi. Bii nag benn message lay tamit bu jëmaale ci Ousmane Sonko. Ousmane, li la Sénégalais yi lebal, góobuma li des ci sa dund mën nga leen koo fay, ndax lii nga am ci ay maam lañ koy wax ba léegi. Daanaka dañuy wax ne daanaka xaw la mën a am ci politicien boo xam ne nit ñi toppee ne ko nii, wala muy ab woykatam musique boo xamante nii, wala ab fubalkat. Lii mu am ci jamono ci Sénégal, kenn kenn mësu cee teg tànkam, kenn mësu koo am. Yow la ko Yàlla jagleel ci loo xamante ni du def-def, du ci juddu nga koy bàkko, du ci xam-xam nga koy bàkko. Askanu Sénégal ñoo boole seen doole ak seen xol ak seen pas-pas ak seen pësteef bi nga woote, ñu ànd kook yow. Kon ngalawaay, bu àdduna neex mukk ba nga fàtte sénégalais yi. Li la ñoo xam ne liñ la lebal mënoo leen koo fay, mooy sa ittey guddi ak sa ittey bëccëg ak sa xalaat ak sa wéet, sa wéttaliku, bul war mukk askanu Sénégal. Ngalawaay, li nu la lebal, loo ci man dem ci. Yow yàpp naa ne li des ci sa dund gépp ab bor la boo war a fay sénégalais, ndax doomu Sénégal nga, waaye Sénégal yëkkati na la, Sénégal wormaal na la, Sénégal teral na la. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, jàpp naa li des rek. Am na ñoo xamante ni fii ñuy wax ni nu la bëggee, daanaka bëggewuñ ko seeni doom. Am na baay yoo xam ne, yaay yoo xam ne nin la soppe, soppewuñ ko seeni doom. Am na jëkkër yoo xamante, jabar yoo xam ne nenu soppe seen nin la soppe, soppewuñ ko seeni borom kër. Am na doom yoo xam ne nin la bëggee, bëggewuñ ko bàyyi. Kon nag loolu jàpp naa bu la ko Yàlla mayee ci am réew, te loolu bis bu nekk ñu koy firndeel ci yow, soo génnee ñuy taxaw ci naaj wi di noyyi lacrymogène yi, di dàqante, di daw ci mbedd yi, ñuy yàq seen alal, ñuy jël seeni kii, ñu leen di sonal, te jenn jëm rekk a leen ko teg, muy yow Sénégal. Yow nag sa jëmm dafa léeg Sénégal, mooy Sénégal faaw rek nga wanaat nu beneen xar kanam, beneen xar kanamu Sénégal. Te Sénégal yi bàyyeegun la de, feek yóbbuwun la pale ba wàññeekuwaat toog seen, dootu na amati jàmm, dootu na amati salaam. Man nag li may xaw a xalaat fii, dinaa wax tuuti ci Bouba Ndour wax na lu am solo loo xamante ni baat bu sew la, waaye jar na def xalaat ndi. Nee na ndax élection dina am 2024. Loolu it lu jar a bàyyi xel la, ndax ñii ngeen jàkkaar lool jëkkagunu ñoom pour dem élection. Opposition bi tamit amagun candidat. Ñoom moom, wax dëgg Yàlla, buñ doon noppal askan wi rek ngir bëgg a noppal Sénégalais yi, mooy élection yi moom dana war a bañ a bokk. Mooy opposition yi moom kenn, ñoom ñëpp ñu laxasu rek wuuti sa ginnaaw, ndax ku ci dem da nga gis sa jël boo xamante ni du foogoo ko woon. Da nga gis jëppi ak en ak soupçon bu la askan wi soupçonné goo xamante ni bala nga ko xam rek nga jéem a samp sam dënd. Da nga dem fa nga doon wootee wala foo wootee ba noppi, ñu ne la ñaar nga fi am wala kenn nga fi am, wala ñu wër Sénégal gépp, bureau yu fi nekk, ñu ne la juróomi carte ñoo la wooteel. Loolu nag jàpp naa ne jamono day wëlbatiku. Situation bi ñu nekk mooy benn bal lan yor, benn bal boobu benn tirage la. Moo tax nit ñi bëgguñu koo tiire muy raté. Xam nga benn bal rek nga nekk ci àll, gis aw ñay war koo jëm. Wax dëgg Yàlla, bala nu koo tiire dañ ko jox ku mën a tiire, ku ñaw, koo xamante ni ku teey la, ku mën a tiire. Loolu nag dafa mel ni Sénégalais yi ci lan àgg fi mu toll. Lii nag Ousmane, bu la ko Yàlla mayee, da ngay santaat Yàlla rek. Sant Yàlla mooy nga taxawaat ci itti askan wi, ndax lii la Yàlla defal, donne woo ko ci famille, jële woo ko ci njàng, jële woo ko ci taar, jële woo ko ci communication sax. Yàlla rek moo suy ngelaw lii di ko upp, nit ñi di ko noyyi, mu def ko ci teen yi, nit ñi di ko naan. Waaw, mu def ko ci marché yi, nit ñi di ko duggaale, mu def ko ci géej gi, ñiy ñëw muy upp. Loolu nag ku ko Yàlla defal, man jàpp naa ba léegi damay wax ne ak njullit dëgg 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 mën na koo natt ci nangu dogal bi Yàlla dogal ci Ousmane Sonko. Loolu ak njullit la, loolu ak njullit la goo xam gu dëgër la sax, ak njullit gu dëgër la. Moo tax daal li la Sénégalais yi di la sas mooy na nga concentré wu ci ngir Sénégal jëm kanam. Li Sénégal perte, doomu Sénégalais yi am na yun jànkonteel yoo xam sa jëm ma tax ngir jàpp ne mën nga leen cee remplacer. Ñoom même ñoom buñ ko wuute woon sax, mën nga leen ko remplacer. Mooy lanu bëggoon ñu réussir ko, mooy lii am na. Ngala bu réew mi tegoo ci sa loxo, na nga ci wone ngor, na nga ci wone pëstéef, na nga ci wone jom, na nga ci wone bëgg, na nga ci wone yóbbu Sénégal foo xamante ni mosu foon a àgg. Te loolu rek a tax nit ñi topp la, bokk na ci li tax nit ñi topp la. Lii nag dafa yàgg am, ñin ko def ñoo xam ne dañoo jaayanteeg ñoom wala am ci ñoom wóolute, ñu war seenu askan. Xam nga mën ngaa war kenn nit ak ñaar mu jig la, waaye aw askan ku ko war, ku ko war guddi, balaa bët a set di nga ko yëg. Ku ko war, ku leen war bëccëg, balaa guddee jot, jant bee fenk, di nga yëg ne war nga aw askan. Ndax aw askan lu ne daa nekk ci biir, te Yàlla da leen a protéger. Mbooloo moom Yàlla dootul seetati seen ñoom ñëpp di vérifier seen ak baax ak seen ak wóor ak seen ak dëggu, déedéet. Lislaam moom fi ñu toll, bu mbooloo taxawee ne weer wi feeñ na, ñoo xam ñu dëggoog ñu dëgguwut nga danaa ko mbooloo wax na ko rek dëgg la, mbooloo wax na ko rek reconnaître na. Fàttalikul bin falee Seydina Abubakar, dane duma leen war mukk. Ban ko falee réccuwun ko mukk. Saxaaba yi toogoon jaayanteeg Seydina Abubakar réccuwun ko mukk mukk, ba jonni tey réccuwun ko. Ban falee Seydina Omar, saxaaba yi kenn toogut ba jikki-jikki mu réccu ko. Ngalawaay buñ la falee buñ ko réccu. Ban falee sa turandoo Seydina Ousmane, kenn rëccuwu ko. Kenn benn saxaaba rëccuwul ne luñ doon fale Ousmane. Kon nag buñ la falee, ngalawaay buñ ko réccu. Ban falee Seydina Aliou, kenn rëccuwu ko, benn jullit taxawut di ko rëccu. Ngalawaay buñ la falee Ousmane, bu benn Sénégal taxaw di ko rëccu. Président bii fi nekk, mouvement bi mu ko njëkk a sosal mooy mouvement réccu, te ñu ngi ko sose woon fii Touba. Mouvement ba tasagut, te ñoom it ñu ngi toog. Xam naa bu tas fi ñu toll sax amatul solo, doole amatu fa moom, xañ na aw tura fa nekk rek, waaye nag Sénégalais yépp ñu ngi taxaw di xool. Mbokk yi, kon jàpp naa ne li moom wax ci sax, ndax kiimaanug Yàlla ak mayug Yàlla moom doo xam fan lay tàmbalee, buy ñëw doo xam fan lay ñëw. Nit ñi sax da ngay gis ñu jikki-jikki bëgg la te duñ xa boo leen laajoon lan moo tax nga bëgg Ousmane, du la ko mën a leeral. Lan moo tax nga sopp Ousmane, du la ko. Lan moo tax ngay daw nii, lan moo tax nga wuti sa carte, du la mën a wax. Lan moo tax nga woteel ko, du la ko mën a wax. Kon mbirum Yàlla la.
Mbir moomu nag, Yàlla moom bu dogalee nga teel cee nangu moom, da ngay am féexte xol, am féexug yaram, am jàmm. Waaw, kii fi Yàlla tegoon, bi ko fi Yàlla tegee, xol yépp Yàlla ubbi ko def ko fi, ñu teg ko ci ñépp ko nangoon woon. Te it nguur moom dafa mel ni dafa am, boo gisee boroom xam-xam yi xam àdduna nu mu tëddee, ñu ne ay États-Unis ak yenn, ñu ne deux mandats kenn mënu koo passé. Mooy deux mandats saa buñ ko passé, la ci des dootul neexati. Mooy kin doon wiise di ko xool, cofeel gin amoon dootuñu ko am. Gis nga d'identité sax bu amee 10 ans, dañ lay wax ne la sensé ko, sensé ko, demal nga sensé waat ko, nga relais. Pourtant nit ki kenn la de, kii wuti waat d'identité dem di ko wuti kenn. Li tax ñu ne ko sensé ko mooy moom dafa sensé, dafa sensé. Moo tax président bii fi nekk, nga xam ne président Macky Sall, daanaka mën nga ne 2000 ba léegi ci état bi la nekk. 2000 ba léegi mooy gouverner, président assemblée, premier ministre, ministre intérieur. Bis bu nekk saa boo ubbee RTS rek, journalu 8 heures bi faaw nga gis ko ci. Yooyu nag moom moo xam naa moo dem ba nit ñi tamit, wax dëgg Yàlla, xam naa seen bët yi xaw a fulu ak yooyu. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu yaatal sunu wërsëg, te may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.